Taala wa barakaatu. Mbokk yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, li leen ziyaare ci bis bu tedd bii. Yi topp ma kenn àq, ma ko doon toppee baal na àq ñëpp, di ñaani ñun ñëpp ñu bokk balante àq. Kon kàddu yi moom jërul guddal, nanu góorgóorlu bu baax rek ci njub. Njub mooy buntu lépp lu baax. Nanu gën a góorgóorlu bu baax. Waxuma sax nu am diine, waxuma it nu bëgg diine, waaye li mu wax mooy nu gën a fonk suñ diine. Nu gën a fonk it sunu taalibe, jikko yu baax yu tedd yépp, yu makaarimul axlaaq, lépp ngi ci biiru taalibe. Lu góorgóorlu ci ñetti jéego yooyu rek, lu nu gën a suubu ci yowu yoon, di gën a xam sëriñ bi, di gën a mën a dund sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom boolewul ak dara boroomam ak yonent bi mu ko tegtal. Jërul ñu du ko guddal, mën nañ ko yemale foofu rek. Di sant ñépp nag ci liñ ci weesu, ci doxin wu rafet bi nga xam ne xormay sëriñ bi ak tawfiiqam moo nu gàttandu ban mën a jéggi li nu weesu, jéggin wu gën a rafet. Noo ngi sant suñu borom bu baax mi nu boole sëriñ bi, di sant sëriñ bi bu baax mi suñu lépp tey ak ëllëg, di suñ biir du suñ bitti. Kon jërëjëf, jërëjëf. Di ñaan bu baax a baax suñu borom gën noo gàttandu tawfiq sëriñ Tuubaa. Nawet bi jiitu ci lan ci wut lépp di ko séentu, suñu borom gàttal nu ci ak tawfiq sëriñ bi, ñu amee ko nan ko bëggee wala lu gën a sax kawe suñu njort. Loolu lépp nag cant gi moom jiitu na te kanam rekk la jëm. Lu nu mën a bëgg ak lu nu mën a xalaat, cant gi moom jiitu na ba noppi. La ca des yaakaar rekk la ak rafet njort, te loolu yaakaar ji mat na sëkk, rafet njort gi amul fenn fu mu yem. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Ne kenn ku ne toog fa nga toog ba suñ bi rendi ba dem ngeen dooru yëg ci ngeen bu kenn yuuxoo nag ne ñëpp ne tekk rek ba mu rendi ba dem